Opposant la. Am na droit taxawee position bu ko neex, mais nit ñi aussi am droit xool position, lu ci nitee ak lu ci nitewul. Discours am, lu ci nite ak lu ci nitewul. Xam nga, booy woote pour diriger, dafa am même ci côté tàngaay, même ci côté tàngaay noo war a Khalifa comporté woo, même ci côté pànk dafa am sax noo war a comporté woo. Ci côté bon, xëy na Bougane mun naa am muy jël style Sonko, xëy comme ni Sonko doon def Macky Sall, nekk yamb ci kawam rek. Xëy na mu am mu bëgg a jël style boobu, mais dafa am bindkatu arab bu wax ni atabu aqwa min tatabu'in, atabu aqwa min tatabu'in. Li nga moom muy sa nature, loolu rek mooy yàgg ak yow. Li nekkul sa nature mënut a yàgg ak yow. Donc question bi ñuy poser mooy: est-ce que loolu nature Bougane la? Bien sûr, tàng ak xët-xët nature am la, mais est-ce que exagéré ci wax itam nature am la? Mosuñu ko xam ak moom ci wàllu politique. Pourquoi mu demee noonu démb? Qu'est-ce qu'il cherchait? Loolu question la. C'est vrai que jaaroon na ci digganteem ak Mansour Faye. Il a répété que Mansour Faye sàcc la. Mansour ni ko: da ngaa bëgg ku la tëj, waaye du ma la tëj. Peut-être am na lu mu séentu ci tëj bi. Xëy na mën naa am boo génnee kaso da ngay nekk président, moo xam lu mu ci jublu. Mais de toute façon soxla na ko déey quand même ci wàllu politique. Waaw, mënoon na def politique bu dal, bu noble, dajale ay nit ndànk-ndànk. Gis nga, Bougane, il faut que mu bàyyi tibbu tànk. Xoolal, je parle à un ami, moom na bàyyi tibbu tànk, parce que tibbu tànk jigu ko. Tibbu na tànk Macky Sall 5 at. Ba léegi day jaawale tànk yi muy tibb. Xam nga, booy tibb tànk nit, xam naa am na lu ci jublu, mais ndeysaan, saa buy tibb rek nekkete dàll garde corps yi lay tibb. Xamagul dàll Macky Sall fu 5 at. Maanaam la mu ko apporter ci wàllu politique bariwul.
Bariwul.
Ñàkk na ñu bëri ci ay lieutenant, ñu bëri ci ay ponkal, ñu bëri ci ay leader am. Est-ce que day commencé waat saison 2 ci tibbu tànk Ousmane Sonko ak Diomaye? C'est un problème. Est-ce que day jël slogan Youssou Ndour wër ndomba? Est-ce que donc xam nga question yi ma posé yépp, soit bii bu mu àbbu lay doon, soit bii moom moo ko moomal boppam, muy tibb tànk te mu jigu ko woon. Donc nan lay opposé woo? Moi je pense jamono ji Bougane devait construire benn programme ci élection yi, def ay séminaire, ñu approfondir ko, mu wax ak sénégalais yi ci waxinam. C'est vrai que nag ci communication moom programme am da koy bind wolofal. Sénégalais yi bind wolofal bariwul, yi ko mën a lire bariwul, surtout wolofal boo xam ne dañ ko bind ci yaxu arab. Am na cible, xëy na mooy waa Bawol ak waa Saloum yi nga xam ne xëy na loolu yomb na leen muy lire arab bu ñu bind ak wolofal. Day bind français, day bind wolofal bu ñu bind ci yaxu tubaab, ci li mu ni mooy programme am. Mais loolu taxul Sénégal bi comprendre ko. Loolu taxul Sénégal bi comprendre ko. Nan lay soppee méthode am ci wàllu politique? De toute façon dina xoolaat entourage am, dina xoolaat sortem, dina xoolaat communication am, dina xoolaat ay porteurs de voix am. Je te dis une chose: ñu bëri tey ñu noppiwul pour soutenir Gëm sa bopp. Li ko cause mooy ñenn ñiy wax au nom de Bougane. Defaluñ ko, dañ ko yàqal de. Waaw, am na ci ñoom ñuy wane xaye di gu mat sëkk ci ay plateau wala ci seeni ay génn.
Ñu koy représenté.
Gis nga, lu ne dafa am identité. Gis nga, commentaire, saaga, xas, orienté nit ki ci mu wax nit ki lu dul yoon, loolu maywul doole ci wàllu politique. Loolu maywul doole ci wàllu politique. Lu mu jublu nag ci sortie démbam bi, moom moo xam lan la jublu ci dàkk temps ba pour def ko jamono yi ñuy dëgmal élection législative yi, moom moo xam. Pourquoi mu utiliser moom nañ ma tëj, moom moo xam. De toute façon.
Position am guddi yi ñu toll compatibleul ak environnement bi. Yàlla na mën a comprendre li may wax nag. Position ak taxawaayam fi mu nekk nii, maanaam environnement bi, biddéew bi fekk du biddéewam, compatible. Dafa waroon am na beneen méthode bu mu war a def, faneen fu mu war a jaar ci wàllu politique ak wàllu campagne pour garder li mu am ci Sénégalais yi, ci ni ñu ko joxe bopp, mais pas ak façon bii nga xamante ni bii da ngay saaga président, da nga koy jàppe ak xosma ñàpp, da nga koy jàppe ak al toppe, parce que boo dee Macky Sall moo ñu tooñ, parce que moo fi def lu ko ñëpp bañee ba indi alternance, nekk te ñi mu ñu fi bàyyil ñoo yées, ça pose problème. Loolu daanaka insulte intelligence su sénégalais yi la. Li tax li mu ci jublu nag moo xam, mais li ci kanam rawul bët. Mun naa politique am na doole. Législative le 17 novembre la, tey le 19 septembre, octobre, novembre, kon élection yi ñëw na, lu waay man léegi mu feeñ, Xalifa.